Di ko jox ay doomam, di ko jox ay taalibeem, di ko jox ay xaritam yoo xam ni léeg-léeg metti woon na lool, ci mettit boo xam ni da ngay yaakaar ni sëriñ bi daf laa bëggul, waaye nga yaakaar ni sëriñ bi moom dafa soxor ci man, waaye ndekete yoo dafa am lu mu bëggoon. Lii la Oustaz Makhtar bëggoon ci yéen tey, di doxal boppam, yor diplôme yi, di leen ko joxal seen boppam benn par benn, di leen wan ni kontaan na ci yéen, bég na ci yéen, ndax ni ngeen taxawoo, jàmbaare lool, muñ lu bari ba tey lii am. Kon mi ngi leen di bégee bu baax a baax a baax a baax a baax, di leen wan ni kontaan na ci yéen, ndax mënoon naa toog fi mu toog ne nañ ma leen joxal rek, moom jarul muy déplacé wu, waaye daf koo jaral muy jaabante. Pape Makhtar Niang, Pape Makhtar Niang bu Espagne, Serigne Mansour Seck, Mohamed Koli. Macha Allah. Pape Makhtar Niang.
Macha Allah, mbokk yi, li daw na yaram. Ndeysaan, 12.
Macha Allah. Borom gëlëm gi, macha Allah. Mbokk yi, may leen ñiy jël image, ñiy jël image, ndax image yi, macha Allah. Gis ngeen ba ka nekk Espagne sax dañ ko préparé, jox ko bosam, ñu jël sil ko ko, kon dina ci jot incha allahu rabbi. Mën ngeen a pusi ci kanam, jàmbaar yi yaa ngi nii, ñii ñoo muñ lu bari. Ñu ne seen wayjur yi mën nañu ñëw ci ginnaaw ngir ñu am ak ñoom ay photo, waaye bu ñu paree ba cérémonie bi tas, incha allahu rabbi, mën ngeen a photo ak ñoom. Waaye ñëw leen léegi, yéen it ngeen fekkee remise de diplôme bi nga xam ni Oustaz Makhtar mi ngi koy def ci ay doomam, waaye ci ay taalibeem, ci ay xaritam yoo xam ni ñi ngi ko doon muñ ay at, macha Allah, ba lépp loo xamante ni waa dina ñëw. Ñi ngi woo wayjur yi, ñi mokkal, seen wayjur yi nañu ñëw taxaw ci seen ginnaaw, bu ko defee ñu am photo bu matale, doon photo famille, incha allahu rabbi, photo boo xam ni lu rafet lay doon, sa doom taxaw mokkal alquran, ñu jox ko cadeau, nga photo wu ak moom, macha Allah. Kon yal na Yàlla fayal ñu ñi nga xam ni ñoo yor daara di ci góorgóorlu ba Yàlla defal leen lii mu leen defal. Est-ce que duñ ko teg ci suuf rek? Waaw, may leen ko mu jàll. Nañu may wayjur yi dugg si ci kanam. Nañu may wayjur yi ñu ñëw ànd ak seeni doom photo wu li nga xam ni Oustaz Makhtar terale na leen ko. Léeg-léeg daara metti lool, nga jàpp ni sëriñ bi kat bëgguma, waaye ndeke dafa am lu mu bëggoon ci yow. Loolu mu bëggoon ci yow, tey bés bi da ko wane. Li nit ñi di wax ni lii histoire dina ko bind, waaye Cheikh Mouhamed Mokhtar Sarr, lii histoire dina ko bind, incha allahu rabbi. Dinañ ko nettali ji. Oustaz Makhtar jàngal 12 ndongo ba ñu mokkal alquranul karim, mu teral leen ci seen kanami wayjur, teral leen ci ay kanami sëriñam, teral leen ci ay kanami xaritam. Macha allahu rabbi, lii bés bi ku ñu ne bés la, war ngaa xam ne bés bi bés la ci bés yi. Lépp lu nit di wër wala lépp lu nit di bëgg, boo amul bés bi amagoo dara ci sa àdduna. Kon yéen it ñu ngi leen di teral nii leen Oustaz Makhtar terale, solal leen ay mbaxana. Incha allahu rabbi, yonent sallallahu alayhi wa sallam neen nii ngeen di solale seeni wayjur ay mbaxanay leer, ànd ak ñoom daagu dugg biir aljanna. Incha allahu rabbi, Yàlla leen ko Yàlla defal. Li ngeen doon muñ, résultat baa ngi nii. Tey yéen a toogoon ak Oustaz Makhtar, mu daan toog ci kaw, ngeen toog ci suuf. Tey yéen a toog sax fu gën a kawe moom fa mu toog, waaye toog ci chaise bu gën a rafet ci la Oustaz Makhtar toog. Lii nag lenn rek ko koy maye, mooy jàng alquran ba mokkal ko, macha Allah. Kon wayjur yaa ngi noonu ci ginnaaw. Bu lépp matee ñu ànd photo wu, photo famille. Buñ ko paree, buñ ci paree ñu ñaanalante.
Ba déwén ak jàmm ci beneen, ci deuxième promotion wala troisième promotion, insha Allahu rabbi. Kon mbokk yi, Oustaz Makhtar a ngi noonu di teral ay ndongam, di teral ay doomam, di teral ay xaritam ci loo xam ni macha Allahu rabbi, ku ko xool di nga bëgg, ndax li nekk ci biir ku ne bëgg nga koo am. Waaye tey ñoom ñoo aye, ñoom ñoo jàng Alquranul Karim bi, mokkal ko, commencé Fatiha banaas. Alioune Badara Sène a ngi noonu, fa tabarakallahu, di doomu Serigne Abdoul Aziz Sène. Moom mu xam ne Oustaz Makhtar mii, sama doom ji nekk ci daara ji, fa tabarakallahu, soxlawuma ci moom dara lu dul xam-xam, te nee na yëg na ni Oustaz Makhtar a ngi def ci moom xam-xam. Kon Oustaz Makhtar, jërëjëf. Oustaz Makhtar, amati nga ndam, waaye l'islam amati na ndam ci li nga xam ni Oustaz Makhtar def na ko, wane ko àdduna bi yëpp di ko gis. Kon jërëjëf Oustaz Makhtar. Hafiz 2005 du lu yomb, incha Allahu rabbi. Déwén Hafiz 2006 ñu génn ko, ñëpp di ko gis, incha Allahu rabbi. Man damaa yaakaaroon ni cadeau yi jeex na, waaye ndeke jeexagul, ba léegi ñu ngi andi. Allahu akbar. Tableau yi day ñi ngi ci bind Alquranul Karim, hadis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di wax ni: iqra'u alquran fa innahu ya'ti yawma alqiyamati shafi'an li ashaabihi. Teral leen alquran, waaye doyul dañ cee def seeni photo, doyul dañ cee def seen photo. Bii basu Mouhamad Koli la. Ana Mouhamad Koli? Bismillah. Kon alluwe jaayi noonu, ñu bindal la ci alquran yahdi lillati hiya aqwam wa yubashiru almuminina alladina ya'maluna alsalihat anna lahum ajran kabira. Bii basu xamaa la, borom gëléem gi. Ana borom gëléem gi? Yow moom borom gëléem gi ngay dégg ba keroog mbir mi jeex, incha Allahu rabbi. Ku moom boobu? Cheikh Abdoul Aziz wala kan? Ah, Babacar Seck. Waaw, mu ngoog, ñu joxaat leen alluwe yoo xam ni dañ cee bind xadis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi muy wax ni alquran mi kat dee leen ko jàng, ndax boo koy jàng ëllëg yawmal qiyaam daf lay ramm. Ku waroon a texee di, alquran dina fexe ba nga texe. Lii de maa ngi koy doog a gis, diplôme tegal la ci ay neexal, tegal la ci benn alluwa boo xam ne dañ koo décoré, jàngal la hadis boo xam ne insha Allahu rabbi, insha Allahu rabbi, lii ngeen di jëfe ji ci alquranul karim, nii la leen alquran di defal ëllëg yawmal qiyam. Ñooñu alquran a ngi. Yonent sallallahu alayhi wa sallam ne ëllëg yawmal qiyam ku ñëw dañ naan la jàngal te nga yéeg, aaya bi ngay mujjee jàng foofu la sa aljana di yem. Te aaya yi ni mu toll, mbokk yi, boo jàngee kaamil bi ba mu jeex, yàgg sayyidina rasul sallallahu alayhi wa sallam yéenay bokk dëkkuwaay ca aljana firdawsi, ndax moom ni nit ñi mel ci alquran tey noonu la yonent meloon sallallahu alayhi wa sallam ci alquran. Macha Allah, lii ku ko xool xam ni ñi fi taxaw ñëpp bég nañu. Nit ñi ci 9 heures ba léegi ñi ngi fi, waaye lu ñu sonn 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 wane wuñu ko, ndax kontaan ci Oustaz Makhtar. Kon nañ ñu may ci kanam bi, nañ ñu may bu ko defee ñu am photo. Sëriñ bi may leen ñu yéen ñëpp, bu ko defee ñu am photo famille boo xam ni. Tàllal leen diplôme yi bu baax. Xamaa tàllal leen diplôme yi bu baax. Xamaa tàllal, non, tàllal ko, tàllal leen diplôme yi ñu gis ko, buñ ko nëbb. Lii amul lu ñu fi nëbb tey, na lépp fës. Fa tabarakallahu, macha Allah, nañu ko tàllal ba ñëpp gis diplôme yi, tableau yu leer nañ, ñu bind ci lii: inna hada alquran yahdi lillati hiya aqwam wa yubashiru almuminina alladina yacmaluna alsalihat anna lahumu ajran kabira. Waaye ñu teg ci hadis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam muy wax ni: iqra'u alquran fa innahu ya'ti yawma alqiyamati shafi'an li ashaabihi. Kon ñooñu alquran a ngi, ñii ñooy ñi nga xam ni Yàlla moo wax ni ñii ñooy samay ñoñ. Lillahi ahlun hum ahlullahi wa xaasatu, ñooy waa alquran. Kon bés ni tey yëg leen ni fukki ndongo yii ak ñaar yi taxaw, kenn ku ci nekk déglu nañu la kaamil bi, du benn yoon du ñaari yoon.
Incha allahu rabbi, bu ñu jógee fii, lépp lu ñu war a mottaliwaat ci ñoom ci wàllu xam-xam, dinañu ko mottali incha allahu rabbi, ndax daara ji du leen bàyyi, dina leen topp ba lépp lu ñu war a am incha allahu rabbi ñu am ko. Bu ñu paree nag, Oustaz Makhtar, boo mënoon a taxaw ci ginnaaw Seyda Yacine Sarr mii, nga mën a bokkaale ci photo yi, ndax ci nga bokk, ndax yaay jàmbaar ji nga xam ni yaa liggéey génn résultat, résultat boo xam ni amul résultat bu ko gën a féete kaw ci àdduna. Résultat wu ne woola na la sa doom am na diplôme sangam, nga kontaan. Ñu ne la sa doom am na liggéey sangam, nga kontaan. Waaye ñu xëy woola, amul lu gën a rëy ci daraja yi ñu woola na la sa doom mokkal na alquran. Kon jërëjëf Oustaz Makhtar Sarr. Dama bëgg ñi ci bâche, ñi ci salle bi ñëpp ñu ànd wax ni jërëjëf Oustaz Makhtar Sarr, jërëjëf Oustaz Makhtar Sarr, sa liggéey rafet na, yal na Yàlla fay, yal na Yàlla taxawu, yal na Yàlla sàmm. Yaag ñi ko mbokkal daara ji yëpp, ñuy ay jigéen di ay góor, luñ ci mën yal na leen ko Yàlla defal mu nekk ci seen mizaanu xasanatihim insha allahu rabbi. Kon jërëjëf Oustaz Makhtar, liggéey bi rafet na, sell na, mat na. Ñoo ngi ñaan bu déwénee lim bi yàlla na fulu ba ëpp 12 insha allahu rabbi. Kon mbokk yi, bés baa ngi noonu. Tey ñu tekk ci samedi, tey ñu nekk ci samedi le 10 mai 2025, ñu teral fi 12 ndongo incha allahu rabbi. Oustaz Makhtar, bu ñu paree diplôme yi ak cadeau yi ak tableau yi, ñu tegaat ko ci kaw podium bi. Après ñu xool nu ñu ko dajale incha allahu rabbi. Bu ko defee, lii moo nekkoon li nga xam ni ne ci daara ji lañ leen koy joxaate yéen ñëpp, ndax yéen ñëpp da ngeen di delluwaat nag ci daara ji ba tabaski incha allahu rabbi. Kon bu ñu jógee fii, dañuy delluwaat ci daara ja, dajalewaat lii, ndax lii mbooloo mi am, waa daara ji bëgg nañu koo am. Ñu teralaat leen ci kanamu ndongo yi pour tashji leen, pour ñu góorgóorlu ba lépp loo xamante ne bi am nañu ko, ñu góorgóor gën a góorgóorlu ba bu déwénee ñu bokk ci xufaas incha allahu rabbi. Kon ñu woo kilifa yi ñu taxaw photo famille incha allahu rabbi, ñoom it ñu doog a dem. Kon bu ko defee, bu ñu mënee jël image bi yëpp, ñoom Serigne Makhtar, Serigne Fata Sarr, Baye Cheikh Sarr, Baye Cheikh Sarr, bismillah, Serigne Fata Sarr, Serigne Dame Niass, Serigne Dame.
Moo tax ñoo ngi tey di ko jublu wax Yàlla bee
jara fonku.
Dégg naa ëllëg day ramb, demal jàngi
sa daraja.
Dabbax Malik
am daraja.
Yiw yi fi ne ñeel na la ndaw, fii ku fi ñëw day
yokku ba faw.
ألف لام ميم ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين.
Mbokk jullit yi, directeur daara ji di institut El Hadji Abdou Aziz Sy Dabakh radiyallahu taala anhu, di oustaz El Hadji Mactar Sarr, personnel daara ji ak mboolem way juru ndongo yi ñoo leen di woo ci bëccëgu jébbalum lijaasa 12 ndongo yu mokkal alxuraanul karim. 10 fan ci weeru mai 2025 lay doon ci terrain basket stade Amadou Barry.